En direct émission édition spéciale bi ñuy def ji jagleel ko kii di Reug Reug. Reug Reug ne nekkoon équipe nationale. Nga yoroon ko fa, xam ko lool. Yàlla dogal démb mu bëre ceinture mondiale, Yàlla may ko ndam, mu nekk champion du monde tey ci wàllu MMA. Loolu ñu mën a wax tey ci Reug Reug mi nga yoroon te xam ko, coach.
Kooku man bettuma.
Bettu la.
Yow ci sa jëm bopp, yàgg naa la wax ne kii roi des arènes lay doon. Boobu duggagul ci MMA. Bi mu ci duggee it, ma ne kii dafay dem te kenn du ko téye. Ñi ma ko doon wax, mu ne waa foo teg loolu? Ma ko no def ko bëgg. Xam nga ku bëgg a làmb, mun làmb, kenn mënu laa téye. Ba pare nag, li ci spécial, ñaari xeet di ko ngem, muy séeréer ak lébu.
Muy séeréer ak lébu.
Li tax ma wax la ko, dernier tournoi bi ma mujjee def ak moom, ñu daloon hôtel Faidherbe. Jour final ba, pick-up la indi, ay saaku la ci def ay garab. Maa ko ne mais Reug Reug, mu ne yee père, man du may xeeb dara. Liir bu juddu sax, bu ma sëggee ak moom, lu war rek laay def. Donc bëgg na ko, fonk na ko, Yàlla ànd na ak moom. Waaw.
Lan mooy fooru Reug Reug? Boo ñu doon wax tey fooru Reug Reug, lan la? Dëbb dëbb sol la, dóor tànk la, lan la soo fort?
Ah, fooram dafa bari.
Dafa bëri.
Bu dugalee tànk, nga ne moom la. Mu duur kurpeñ, nga ne moom la. Mu song la yenu ci suuf, nga ne moom la. Nga dugg si mu roof la naax ëñ la, nga ne moom la. Donc mun nañu wax ne polyvalent la.
Macha Allah. Kon daal nekk bi mu nekk tey champion du monde ci wàllu MMA, vraiment nekkul lu la bett ni nga ko waxee.
Déedéet, bettuma de, parce que gis nga champion buy dem, non seulement que du bëre ak ay moromam. Ay magam lay tase. Day bàyyi ay moromam ci gannaaw, ki nar a doon champion. Voilà.
Yow mi nekk un technicien vraiment de haut niveau, nekk ancien mbër, xam lu ci ban moment nga xool Reug Reug rek ne kii war na mën a dem? Ban moment la ci carrière am quoi, je veux dire.
Waa, déggoo li ma la. Xam nga nit, li tax may wax ci moom, parce que dama ànd ak moom yóbbu ko ci ay tournoi. Gis qualité am. Ma xam ne ay entraîneur am buñ yokk ci moom rek, fu mu war a yegg dina fa yegg.
Macha Allah.
Te it ba pare nag, ñi nga xam ne ñoo koy encadré, duñu ay cuune, ñu xam làmb lañ. Waaw. Ñu xam làmb lañ.
Wax nga dëgg.
Yow, capacité bi mu ngi fi. Seen encadrement mu ngi fi. Donc lan moo ci des? Sans di daan, boo waree daanu nga daanu.
Boo waree daanu nga daanu.
Mais du cuune mooy tax nga daanu. Mais bés ba bu jotee nag, di nga daanu. Mais ne du ne daanu naa et cuune laa, déedéet.
Wax nga dëgg. Da ngay faral di dégg tontu coach, ñu naan arriver au sommet est une chose. Si maintenir est une autre chose.
Ñu ne
Mooy yegg ci ca kaw yomb na, waaye yegg fa toog fa moo xaw a jafe. Soo amoon tey looy dénk Reug Reug en terme de conseil, loo koy wax?
Waaw, li ma koy conseil mooy mu yokk entraînement am.
Mu yokk entraînement am.
Ba pare nag ba bu mu bàyyi li mu débuté ci MMA, parce que li mu débuté ci MMA mooy arbitre bu soufflé rek mu dal sa kaw.
Dina la yenu, dina la dóor ci suuf. Rokkos la ba arbitre bi àtte.
Waaw.
Waaw, démb nag xaw ma nuñ ko yebee noonu, mais dafa xaw a jël recul tuuti, mais recul bi yëpp, lépp lu waa ji dugal rek delloo na ko.
Ok, très bien. Waaw, kon nag waaw, mais am na solo, coach Ambou.
Waaw.
Xam naa ne xaw na guddi, Palmarin yaa ngi doon waaj a tëddi, mais bëggoon a participer, xam naa moo taxoon ngay xaarandi. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa Palmarin ñëpp, incha Allah. Ñu fanaan jàmm, jërëjëf, merci beaucoup.
Amul benn problème.
Merci coach, merci, rafet na, merci. Laata ñëw si Mora, vite fait si li am wax, boo amee un commentaire boo ci def vite fait.
Waaw, ñu ngi koy nuyu, Père Ambroise Sarr. Moom mu nekk koo xam ne il est mieux placé pour mun a wax ci Reug Reug, wax dëgg Yàlla, parce que jël nañ avion ba tàyyi. Mu entraîné ko ba tàyyi. Li mu fi wax, comme li may wax rek, Reug li si moom yëpp ku ko bëgg a wax, émission yi dina jeex. Parce que day nekk benn étoile boo xam ne ku ne mën na wax ci moom. Parce que ci dafa régner, parcours fi mu jaar dafa bëri. Tey xam naa ne boo bëggoon ñi nga xam ne mën nañ seede ci moom yëpp bëgg a wax ci émission bi, ragal naa ne dinañ dem ba suba. Waaw, mais père ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko wax ne lépp lu mu jàngaloon Reug Reug mi ngi koy tari. Kon mention spéciale à père Ambroise Sarr.
Macha Allah.
Waaw, borom Palmarin.
Macha Allah, am na solo. Ku Mora, balaataa ñëw vite fait après si sa palmarès, mais si li kii wax ak palmarès bi ci lutte ay frappe déjà 15 victoires, 228, benn défaite, noo ko gisee Reug Reug?
Waaw, loolu mooy parcours boo xam ne c'est un parcours d'un géant. Déjà ci domaine am. Mais damay ñëwaat tuuti sànq li nga doon expliquer.
Oui.
Mooy bi mu waree arrêté lutte simple.
Oui.
Pour dem, xam nga choix bi foofu lan moo am, lan moo fa nekk lu important foofu. Te ñu war ko wax tey, bu la nit yoree, mën na la choix bu mu la defloo na nga ko nangu. Parce que tey Ronaldo El Fenomeno dafa doon signé contrat, ñaari contrat, benn bi Nike la ak Diadora. Nike dafa fayoon prix boo xam ni xawul tane, mais Diadora dafa bëggoon fay prix bu bari pour bëgg a xëcc marché bi. Xam lu ko mën a manager bi wax ni ko Diadora c'est une marque boo xam ni ça vient une fois après ça part. Alors que Nike c'est toute une vie. Man je préfère prendre Nike que de jël Diadora.
Jël Diadora, oui.
Parce que boobu ñoom gisoon nañ ni rek Diadora ñëw na indi na benn 10 millions. Nike fay na 3 millions pour coupe du monde bi. Non, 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 ñu ni ko léegi il faut nga jël Nike parce que moo ëpp visibilité d'un marque internationale la, te xamoo marque bi fan la jëm. Kon da ngay nangu kilifteef ci nit ki bu la joxee ay option. Nga xam ni tey àdduna xëyu rek sotti. Te nit ki li ngay gëm plan de carrière la. Reug Reug dafa commencé caare bëre simple, mu jóge ci bëre simple ñëw ci étape bëre dóor. Bu mu jógee dem international. Moo tax man leen moom léegi légende la ci côté wàllu làmb. Ni Yékini nekkee légende, Tyson nekk ko, moom léegi loolu la.
Macha Allah.
Kon nag ñu war a wax xale yi, moom vitrine la. Tey ji lutteurs yëpp ñi am licence, démb dañ ko waroon def statut ñoom ñëpp à l'unanimité. Xëy na sax ñu ma ci amul seen numéro, mais loolu c'est très important parce que tey champion la. Parce que tey mbër yi mën naa la ci signer ay champion yoo xam ne dama leen xam. Eumeu Sène dama koy fréquenter, mais ku ñeme entraînement la. Te bi muy bëre ak Sa Thiès, fekk naa ko mu entraîné loo xam ne man ci jour bi dama ko wax, man ko mbër, làmb ji yaa ko moom. Xam nga tax?
Waaw.
Yàlla amul dara looy def effort te du la ci jox récompense.
Dëgg la.
Bàyyiwul benn détail. Moom Reug Reug mi takk nañ ay gants di dóorante ba Reug Reug bàyyi. Biir salle ba. Def sport. Pour nga xam ne Eumeu Sène réussite bi mu am yëpp tamit, dafa dem ci deuxième tranche carrière mu ne xale yi ma dajal ku amul doole doo leen daan.
Dëgg la.
Mu wuti doole.
Macha Allah.
Xam nga loolu c'est très important.
Très important.
Comme un Michael Jordan boo xam ne dafa toog benn 3 ans absenté, mu ñëwaat, coach am ni ko ah boo bëggee ñëwaat nekk ci NBA top player, il faut nga entraîner. Da ngay def deux fois plus que les autres pour avoir le niveau quand même. Donc foofu tamit ma ci wax xale yi, nañu topp ñi leen di encadrer. Staff dafa am solo. Te Reug Reug réussite am mooy staff la, parce que boo xoolee kii, mu xam ni c'est un gars très correct. Du la dugal ci ay affaires yoo xam ni buzz la wala nangam nangam. Moo tax sooy àndal, àndal ak borom xel. Te moi je préfère avoir des ennemis intelligents que des amis bêtes.
Merci.
Loolu yàgg nañ ko wax ci àdduna. Xarit yoo xam ne tey jii xoolal dañoo dof, nga am ay noon yu dof sax moo la gënal que ay xarit yu dof, parce que xarit dof moom ci tuux tooxi doon rek lañ lay dugal.
Dëgg la. Te en même temps duñu ñoo xam ne dañuy topp Reug Reug pour lu alalam.
Non, xam naa.
Ñii Ñii dañoo yàgg jël seen alal bàyyi ko ci Reug Reug, mu lu mu am jël seen alal ñoom Di ko def ci Reug Reug.
ñi maa ngi ko doon xam.
Man loolu fekkee naa ko lu bëree bëri bëri.
Gis nga Abu, teraanga Yàlla da koy def ci jëmmu doomu aadama.
Si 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 si.
Boo xoolee kii xam ni Reug Reug bu ko dénkee benn mission, parce que day bëgg mission bi àgg.
Merci.
Loolu Yàlla, ñun nag bi ñuy nit ñi wut xaalis ak dañoo jàng nit. Xam la.